Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ay ñu xam ñoo ko tas, daa am ñu nekk si biti ñu xam ñoo ko tas. Pour suñu sécurité, ñu bàyyi kii bi noonu, ñu bàyyi concert bi mu tas moo gën. Mais si man daal, man d'accord man lu tax ñu war a tas concert bi.
Yow léegi lan moo tax yow d'accord ñu mën a tas concert bi?
Te man li ma metti mooy jënd VIP ticket bu 10 000. Ñëw ba fii ñu ne tas nañ concert bi, loolu dafa ma metti.
Loolu metti na.
Jaroon na
Ak xew bi ni ngeen ko ak ni ngeen ko teel a préparé.
Wala sama bopp bi make up.
Billaay yow, billaay, ak sa sañse.
Ndeysaan, ay ñu xam ñoo ko tas, daa am ñu nekk si biti ñu xam ñoo ko tas. Pour suñu sécurité, ñu bàyyi kii bi noonu, ñu bàyyi concert bi mu tas moo gën. Mais si man daal, man d'accord man lu tax ñu war a tas concert bi.
Yow léegi lan moo tax yow d'accord ñu mën a tas concert bi?
Te man li ma metti mooy jënd VIP ticket bu 10 000. Ñëw ba fii ñu ne tas nañ concert bi, loolu dafa ma metti.
Loolu metti na.
Jaroon na
Ak xew bi ni ngeen ko ak ni ngeen ko teel a préparé.
Wala sama bopp bi make up.
Billaay yow, billaay, ak sa sañse.
Ndeysaan.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.